Suñ jamono ji, pour wane crise yi nga xam ne wax naa ne am na ko ci ay particularité, danaa joxe benn misaal ci crise boo xam ne li tax ma koy wax dafa dal ci kaw ahlu sunna wal jamaa. 1990, li may wax nii dama ko dund, fekkee ko. Njiitul Iraq dafa ñëw dugg réewum Koweït, nangu ko, génne waa dëkk ba ñu daw làqu ji, mu wàcce ay soldaaram, wàcce ay chars de combat am, ñu téye dëkk ba. Defe naa crise gënta rëy boobu, wala boog bu rëy la, crise bu rëy la moo daloon ci kaw Koweït. Crise boobu nan lañ jëflanteeg moom? Man de nattabliwu ma ne réewi jullit yi booba suñ àndandoo woon, Arabie Saoudite ak ña ca gannaawam ba ci Égypte ak bu la neexee sax nga ne réewi arab yi rek, suñ àndandoo woon génne Irakien yi ci Koweït, doyu leen ci 24 heures. Waaye nag nañu jëflante crise ba mooy dem wooyi tubaab yi ñu ñëw, américain yi ñu ñëw dugg biir Arabie Saoudite, campé fa, yabal seeni soldaar ñu dem Koweït di def la ñuy def ba jàpp ne dindi nañ crise ba, maanaam Iraq buuram, Koweït buuram dellusiwaat na toogaat ci nguuram. Lan la crise boobu jur? Jur na fitna joo xam ne noo ngi koy dund ba fi nu toll, fii nu nekk nii. Bi ñu indee soldaar yu dutu jullit dugal leen Màkka, maanaam Arabie Saoudite, boroom xam-xam yi dañoo jooyoo. Li ëpp ci ñi yore wàllu fatwa ne dagan na ñu jëli leen indi ngir ñu xettali jullit, maanaam al istiaanatu bil mushrikin, jullit mën naa dimbali ko ab yéefar su ko aajowoo. Beneen kuréel taxaw, ñoom ñépp ci biir ahlu sunna wal jamaa ci lañ bokk, ne déedéet, loolu fa muy dagane mooy su fekkee ne jullit yi amuñu kifaaye ci seen doole, maanaam jullit yi mënuñu koo defal seen bopp, nga xam ne lee rek moo fa sës, waaye loolu sësu fi. Boroom xam-xam yu mag yi fatwa ne dagan na, mbooloo yu bare bari ci biir askan wi ñu fatwa ne loola daganut, ak juyoo daal di am. Lum jur mooy dem ba jëmmi jamono nit ki ngir ñu xam ci ahlu sunna la bokk wala bokku ci, salafi la wala du salafi, mooy ndax daa ànd ak kuréel bi ne woon tubaab yi mën nañoo dugg wala déet. Su fekkee d'accord na ca loola, kooko moo ànd ak mufti yu mag yi, kooko salafi la. Su àndut ca loola nag, ñooñu moom ay xawaarij rek lañ leen mën a tudde. Lii ñuy tudde tey al jarx wa taadil, nga xam ne ñoom ñëpp ab cadre bu nekk ci biir ahlu sunna wal jamaa la, am ci ay mbooloo yoo xam ne li ñuy liggéeyee mooy di tànn ay nit di wax ne kii mi ngi ci biddaa, kii mi ngi ci nangam, te ñëpp nekk ci biir ahlu sunna. Ci crise boobu ci la juddoo ba suñ jonni tey, di yor ay tur yu dul jeex ci réew yi. Foo dem fu nekk fekk leen fa, moo xam néew nañ, moo xam bari nañ. Ñu indi musiba moo xam ne ci biir réew mi ak ci réew yi yàq na lu bare bari ci daawa bi. Danoo toll woon jamono yoo xam ne jamono yooyu may wax nii muy ci 90 yi, ñi yoroon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci monde bi yépp ñenn lañ woon, ñenn ñi amuñu woon ab noon bu ñuy xulool lu dul ñi nga xam ne mooy ñi nekk ci biddaa bu leer nañ wala ay yéefar, ñooñu képp ñoo doonoon seeni noon. Waaye dem nañ ba ñooñu sax fàtte nañ leen far, fàtte nañ ahlul biddaa. Am na ñoo xam ne ci li ñuy xëy di ci gont mooy seen mbokki jullit ak seen mbokki pas-pas ci biir sunna laa wax, waxuma feneen. Boole dem ba àgg ci ñoo xam ne li ñuy wax taqwa ak sàmmoonteeg seeni kàddoog seeni jëfin amatuñ ca soxla. Moom daal Nañ seet kuñ isqaat rek wane ni kii moom bokkatu ci, day mel ni kuy xëy di rëbbi daal. Saa boo daanee li nit ne bokkatu ci sunna wala bokkatu ci salafi yi, day mel ne gañe nga tey, wala bis boobu daal da nga doon rëbb waaye jàpp nga. Ay xisas yu doy waar di ci am. Am na waa ji booboo bis nekk France, mu ne ñoom ay tuubeen lañu, dañoo tuub dugg ci lislaam. Am boroom xam-xam bu fa ñëw di leen jàngal, jàngal na leen ba ñi ngi góorgóorlu. Léegi ñoom mën nañoo julli, mën nañoo jàng Alxuraan, mën nañoo def nangam, te kooku dafa ñëw di leen jàngal, fayewu leen dara. Jàngal leen sunna, li wax ma sax téere yim leen jàngal, ay usulu salaasa, téere yoo xam ne mooy téere ahlu sunna wal jamaa. Mu ne ma beneenub cheikh ñëw fa, nu gis ko, mu ne yéen li ngeen jàng fu ngeen ko jàngee? Ñu ne ko diw sàngam moo nu koy jàngal. Mu ne leen kooku day dub sunnit, maanaam du salafi, maanaam sooy boo ngeen bàyyi ko, bu leen demati ci moom, ndax kooku woroom xam-xam yi nee nañ nañ ko wattandiku, maanaam fulaan xaddara minhu, comme niñ koy faral di wax, diw nee na nañ ko wattu. Nee na noonu ñett lan woon, ñaar ñeneen dañoo daal di tubbi ñoom, ndax nee nañ ji diine moom xamuñu ko, ndax ñun defoon nañ ne li nekk nii la, waaye ginnaaw kii ñëw na te Màkka la jóge te nee na li nekkoon du sunna, kon day mel ni wax na dëgg, kon nan far bàyyi diine ji dem. Mu ne man mii di wax ak yow maa ci des. Léegi nit ñi woo nañ ma, nee nañ ma diw ak diw, tudd ñaari nit ñoo xam ne Madina lañ nekk ci jamono yooyu, faw nga wax sa position ci ñoom ñaar, koo ci àndal, soo ko deful ñu génne la ci mbooloom sunna. Bi ma waxee ba àggal, ma ne ko li ma lay dénk, dellul ci sa mbokk yooyu nga waxtaan ak ñoom, li ma lay wax nga wax leen ko. Ndax yow boo juddu woon ba faatu dugg ci bàmmeel, diw moom yi ñu lay laaj ak diw, ndax malaayika yi buñ ñëwee dañ lay laaj lan mooy sa position ci diw sàngam ak diw sàngam? Mu ne déedéet. Ma ne ko kon demal yitte woo ji li nga xam ne boo duggee ci bàmmeel ñu laaj la ko, muy sa diine ak sa yonent ak lan? Ak sa lan? Sa diine ak sa yonent ak sa borom. Diine ji mooy Alquran. Mu ne jazakallahu xayran. Ma toog li toll ci 2 weer mu woote waat ne jazakallahu xayran, daa mel ne da nga ñëw dundalaat te fekk dañoo dee woon. Mu ne ko nu mu demee? Mu ne gisee naa ak samay mbokk, wax naa leen loolu, alhamdulilah, dellusiwaat nañ ci lislaam, delluwaat nañ ca cheikh ba ñu doon jàngal, mi ngi nuy jàngal. Ma ne ko jàpp leen ci loolu nag te bu leen déglu jeneen wax. Meneen mbir am na Algérie, benn boroom xam-xam ci ñoom moo ma ko nettali, koo xam ne fii la nekkoon. Defe naa ne ñu bari ci yéen jamonoy parcelle xam nañ bu juma mu daan ñëw di jàng ci xalaqaat yi, jóge fi nekk boroom xam-xam buy woote ci Algérie. Nee na dañoo génn ci benn, dañ def seeni xaafila di woote, ne ñu àgg ci béréb boo xam ne dañoo fekk ay nit ci benn village ñu yor seen xabru boo xam ne dañ koy jaamu, ndax dañ fay ñëw di ko tawaaf, di ñëw di fa sànni seeni alal, di def seeni yëpp. Nee na nu ñëw waar leen bañ bàyyi xabru ba, nu diggee ak ñoom semaine bu nekk ñu yebal ku ñëw defal leen dars ci jàkka. Ne benn waaye ci ñooñee di dox ba agsi fa, ne leen yéen diw lañ dégg ne daf fiy ñëw, ñu ne waaw. Mu leen kooku day nekkul ci sunna, ah, nekkul ci sunna de. Ci lum nekk? Ñu ne ay xawaarij lañ. Ñooñu xëy delluwaat ci seenu xabru di defaat lañ doon def. Kon mbokki jullit yi, crise ngoog boo xam ne bu rëy la, boo xam ne ci lu simple la tàmbalee, ñi di ko seetaan mu continuer di dem ba àgg ci doon fitna joo xam ne xotti na sàppey ahlu sunna wal jamaa ci monde bi yépp nag. Amul benn Réew bu nekk exception ci xotti googu ñu ko xotti, gannaaw boo xamee ne ahlu sunna wal jamaa mee na mbooloo lañ woon fépp, xotti nañ ko ba wut ci seen biir ñoo xam ne dañ leen a tudde ñoo xam ne nekkuñu ci sunna ak ñeneen ñoo xam ne sunna la. Te ñoom ñëpp koo ci dajeel boo waxtaanee ak moom da nga yëg ne kii ci alquran ak sunna la nekk. Waaye ñoom ci seen bopp duñ bokk daje di waxtaan, duñ bokk daje di waxtaan. Loolu moo tax seytaane day mën a def seen diggante li muy def, muy continuer rek di dem. Kon crise ci boppam su amee, suñ ko saafarawut, la muy jur kenn xamul fu mu jëm. Waaye suñ ko saafaraa ci saafara te du noona, la muy jur mën na faa jóge de. Maanaam dañ ñoo bëggoon a génne ki tooñoon dem ci réewum jàmbur ngir mu dellu cim réewam, buur bi dellusiwaat. Loolu def nañ ko nañ ko bëggee woon. Waaye nag lam jur musiba la moo xam ne ba léegi jeexagut, te 90 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Yàlla moo xam kañ lay jeex. Gannaaw loolu, li ma doon wax ba koo mujjee moo di nii ma doon waxee, day mel ne lépp dafa itteel. Dëgg la, itteel na ñëpp, waaye ñim gën a itteel dëgg-dëgg mooy wootekat yeeg imaam yeeg jàngalekat yi. Suñ dee gàttal nag, dañuy wax ne mboolem étude yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu jàng dundiinu doomu aadama, moo di crise fépp la mën a am. Sa kër gi nga nekk sax, sa diggante ak say soxna crise dafay am, sa liggéey bi ngay liggéey crise dafay am. La ko tàmbalee ci crise yi gën a rëy nga xam ne mondial la ba ci bi ci biir kër gi, dañoo def juróomi tomb yoo xam ne ci ngay jaar ngir saafara ko. Yooyu noonu yii ma lay wax, ab jullit ak tubaab ñoo ci bokk yam, waaye noonu buñ ko xoolee dañuy gis ne lislaam da leen ci jiitu woon. Loolu moo tax ma jiitalal la yonente bi alayhi salaatu wasalaam, crise bi gënoon a rëy te dal ci kawam, mu ñu naroon koo faagaagal. Crise bu rëy la, maanaam faagaagal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su amoon Màkka lan lay jur?